Suñu sëriñ mu def xatma bi, ñu ñaan suñu noppee incha allah rabbuna mu wuutu ay kàddu ci yenn waajur yi fi teew, ndax jot bareetul incha allah rabbuna. Bismillah haj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Alhamdulilah, ñu dolli santaat Yàlla, Yàlla mi ngeen xam ne moo xéwale barke Alquran, yal na Yàlla dolli ko ful. Di nuyu mbokk yi fi daje yëpp, di leen ziyaara, di nuyu Oustaz Seydina Ali, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla dolli ko taxawu, Yàlla dolli ko dëgëral ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran. Di ndokkeel it ñi nga xam ne maanaam ñoom la fi dajale, muy sunu doom yi nga xam ne ñoo mokkal Alquran, muy Ibrahima Konaté di sunu sët, ak Ibrahima Ba moom it di sunu doom, ak sunu beneen doom bu ñuy wax Cheikh ne Tidiane Niang, nga xam ne moom it macha allah, mbokki Gambie yëpp dem ba léegi ñoo ngi fi ñëw ak seeni teraanga, moo ak maamam bi toog moom ñoo ngi ko ci ndokkeel, mu wuutu fi waajuram. Yal na Yàlla dolli leen taxawu ñoom ñëpp, barke Alxuraan yal na ko Yàlla sëmbatal ci seen kaw, yal na Yàlla def leen ñu nekk ay mag, yal na ko Yàlla garde ci seen dënn, te bu ko gardee Yàlla def ca leer muy tasaaroo ci réew mi di baawaan fépp, te mu ànd ak jàmm, ànd ak barke, ànd ak xabul. Di masawu coono ñi nga xam ne ñi macha allah ñoom ñëpp jàpp nañ ci, xam ne si mbokki dëkkandoo yeeg ñëpp macha allah, ak xarit yeeg am di jàmm yi ñoom ñëpp, ak soxna Marème Fall tabarakallahu démb ñëw na fi indi fi ay teraanga yu bare bare bare. Waaye nag alxuraan moo toll noonu. Waaw, ci xale yi mokkal moom it macha allah jox na leen fi ay cadeau yoo xam ne tabarakallah yu am solo, ak ñi nga xam ne ñii ñoo mokkalagul ñoom it yàlla na Yàlla toftal leen ci ñoom it, yàlla nañ ci Yàlla toftal ñu topp ci ñoom it, Yàlla ubbi seen dënn ñu mokkal alxuraan ba ñi mokkal it yàlla na Yàlla defaat ci ñoom ay ñeneen ñoo xam ne dañuy mokkal, ñoo xam ne dañuy jaare ci ñoom. Waaw, alxuraan téere la boo xam ni Yàlla rek moo xam li ci nekk, ndax innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Kon loolu ñun ñëpp war nañu doy. Lu coow li bare bare bare, alxuraan rek moo fi nekk. Yàlla na Yàlla xiir ñu nag ci ñu ciy yëngu wala ñuy yëngu ci ku ciy yëngu. Waaw, ndax yomb na, day wax ne tuyaaba yomb na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne nekkal ku jàng wala ngay jàngale wala nga bëgg kuy jàng. Xam nga loolu yomb na. Waaw, jàngal wala ngay jàngale wala nga bëgg kuy jàng wala nga di ko dimbali. Waaw, xam nga loolu yomb na. Waaye gis nga seytaane dafa taxaw temm ci yi ma yàqu lu mel noonu. Waaye nag ñii Yàlla di ngëb ci kaaraangeem suturaal leen, Yàlla boole ñu ci ñun ak suñuy njaboot ak mboolem njabooti jullit ba ñu bañ a bokk ci kuréel yooyu. Yàlla doolu sutura yi bu baax, di rafetlu jataay bi, di kontaan ci mbégte moo xam ne daal Yàlla rek moo ko xam ci sunu xol. Waaw, Oustaz Alioune daal dañ lay def lu may mënuñu lu may ñaanal la Yàlla, Yàlla dolli la dëgëral, yokk say mébét, defal la say bëgg-bëgg. Ndax loolu bu amee incha allahu ñëpp daañ ci gis seen bopp. Waaw, loolu bu amee ñëpp Yàlla daañ ci gis seen bopp. Yàlla musal la, Yàlla boo fakkatalu, Yàlla boo juum, Yàlla yoon wi la Yàlla teg, Yàlla dolli la ci sàmm, téyel la boppam. Yàlla moom ku mu téyel boppam jarul ngay ragal dara. Te it alxuraan moom képp ku ci nekk bul am genn ragal, xanaa di ragal safaan rek, waaye lu dul loolu rek, ndax fi nga teg sa tànk mooy fi wér. Waaw, mooy fi wér. Yal na Yàlla dolli la saxal bu baax.
Di gërëm it ñi nga xam ne ñooy nekkoon doon déglu xale yi, muy mbokk mi
Cheikh Oustaz Cheikh Mbaye Seck.
Oustaz Cheikh Mbaye Seck, tabaarakallaahu, démb ba léegi ñoo ngi toog seen toogaay yi nga xam ne si tabaarakallaahu jataay bu yar, jataay yu dal, ak soxna Ma Anta Diop moom it macha Ah, imaam Maam Anta Diop, imaam Ma Anta Diop moom it ñoo ngi koy ndokkeel di ko ziyaara bu baax, ak Abdou Aziz Jaxate moom it tabaarakallaahu démb fi la yendu.
Imam Ma Anta Diop.
Waaw, di sunu mbokk daara moom it, ak Oustaz Ibrahima Ba nekk rakk ci nun moom it tabaarakallaahu di yënguti ci mel nii moom it macha allah, comme ni ko Seydina Aliou defee noonu lay def moom it, di génne ay mahfuzaat yoo xam ne dañuy tari alquran ci réew mi, yooyu Yàlla gën a yaatu. Moom it démb ba léegi fi la yendu, jóge ba Pekkees yor fa daara ju rëy macha allah moom it, ak Cheikh Ibrahima Cheikh Harouna moom it di doomu xalif bi moom it macha allah démb ba léegi mi ngi fi. Ah macha allah moom it yor daara di def comme noonu, ak Haji Mouhamad Ngom moom it Baye Alaaji Rawaan moom it tabaarakallaahu démb ba léegi moom mi ngi fi, ak Amadou bu sëñ Mansour Ngom mooy macha allah ñëw na fi, ak bokk yi yëpp daal. Waaw, di leen ndokkeel bu baax a baax ci biir bi, di sant Yàlla bu baax nag, di sant Yàlla bu baax nag. Xam naa daal kàddu yi lu ci dëng ci noonu la, ak xol bu fees rek ak kontaante moo tax. Waaye yal na Yàlla dooli taxaw bu baax a baax ci barke alquranul karim. Waaw, ñu waajal bi si conférence it nee na boo xam ne mi ngi tollee le 8 mars. Le 8 mai, waaw, le 8 mai. Xam naa loolu lu sore kore gi incha allah, bu ñu waree ci ay fan yu néew rek incha allah, muy conférence boo xam ne ñu ngi ciy invité ñëpp nag. Waaw, ñu ngi ciy invité ñëpp nag. Yal na Yàlla egsil ko ci jàmm, koor gi ñëw, yal na Yàlla may ñu mu fekk nu fi, Yàlla may ñu mu wér guñ ko woore, te Yàlla dooli def sutur bu baax a baax, dooli ci def jàppandal barke alquranul karim. Loolu daal moo doon kàddu yi ñuy jéggul xaq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf xaaj, xam naa ni comme dañoo nekk ci àjjuma, dañuy delloo kàddu yi rek di sant Yàlla bu baax ci xéewal gim ñu defal. Ñu war a dëgmal suñu bés bi nga xamante ne si mooy le 8 mai 2022, bu ñu waree ba mu am juróomi fan rek daanaka incha allahu rabbuna ci nañu bëgg a taxawal pour feetal xale yi ak ñi leen jiitu woon, muy Alaaji Fay ak di doom ci Aline Fay ak Jibril Fall ak Dame Ngom, Mohamed Dame Ngom dëkk Paal, bokk ak xale yi nga xamante ne si ñoom it Yàlla dogal na ñu wattu fi alquran. Bon ñoom nañuy waajal bis boobu pour sargal leen ci, di jërëgal jëf bu baax waajur ñi nga xamante ne si ku mel nekk Ibrahima Konaté, suñu yaay ñëw na léegi ànd ak Cheikh Tidiane Konaté di mag ci moom. Ñoom Yàlla defal leen baytul quran, daanaka ay magam yëpp mokkal nañu alquran. Moom Ibrahima mi moom daanaka da mën naa ni mooy caat mi ci mokkal gi. Benn rakk la amagum ko mokkalul alquran te man ci daara ji, Yàlla na ko Yàlla may mu mokkal ko. Ñi fi teewit di Ibrahima Ba di doom ci Hadji Lamine Ba di taawam, moom it ubbee kër ga ci mokkal alquran. Moom Cheikh Tidiane Ñang di doomu Pam Ñang it maamam ngee toog jóge ba Gàmbi, waajuram nekk ca Italie, mu yebaloon ko pour mu déglu si alquran. Ñu ànd ceeg liggéey boobu ba Yàlla dogg mu agsi fii. Ak soxna Marème Fall, mooy soxna see toog ci gannaaw, suñu xarit bu ñuy wax Baye Sall, moom la Yàlla dogal muy borom këram. Man mii nag la yebaloon, ma ñaani woon ko ca Paaleen, ma takkoon sëy bi. Bañ ko takkee ba noppi nag mu ne ma takk gi am na leneen lu ci des, mu ne ma Mariam dama bëgg mu mokkal. Man naa ni bañ ko dencee ak léegi ak diggante mokkal gi yaakaaruma ni mat na at wala su ko matit ci lay toll. Moom mu def effort bu rëy, waroon na sax dem jàngi ren ci Arabie Saoudi yeggali ay diplôme, waaye dañu fomm njàngi ga ngir mu mokkal alquran par doog a dem. Bon ni nga koy gisee, Dubaï la amee licence, waroon continuer waat pour dem jàngi am master rek yee ca aju doctorat yooyu nag mu ajandi ko ngir mokkal alquran. Bon ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla may ko gudd fan. Di wax rek waajur yi ñëpp rek, kenn ku ci nekk la borom téere ba waxoon ni laa taqul qad dhahaba arbaabuhu kullu man saara ala darbi wasal. Bul wax mukk ñi Yàlla jagleel alquran ñooñu jeex nañu, maanaam ñi ko war a mokkal ñooñu alquran kenn mëntu ko mokkal, déedéet. Borom téere ba nee na toppal ci yoon bi rek, ku topp ci yoon bi balaa moo yàgg da ngay yegg fa ñëpp yegg. Bon xale yi ci suñu gannaaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu yegg fa ñëpp yegg muy mokkal ko. Ku ci am njaboot it yal na la Yàlla may njaboot googu nekk ñu mokkal alquran.
Loolu xam naa ne moo nekkoon kaddu yi. Ñu jël kaddu yi, cadeau yi nga xam te ne soxna Marème Sidibé moom moo ko indil gone yi, anticiper mbir mi. Anticipation nag moom la def, maanaam avant ñuy jëm ca bis ba, moom jël na ay cadeau, xale bu ci nekk mu daal la ko defal, njëkke sargal gi. Démb it ñëw na ci daara ji sargal xale yi, sargal koo xam te ne si mboolem ko fi teewoon rek kontaan nga. Léegi nag ñu ànd ak ci liggéey bi yëpp, chaîne daara yi, chaîne jamono di DBT, si Abdou Khadre yor ko, nga xam te ne si lépp luy alquran ci tundub Louga bi fii ba Touba, moom moo koy couvrir. Chaîne bi nag moom dafa xaraamal musique, luy kan nag kan nag du ca tegu. Lépp luy conférence daara moom moo koy couvrir. Xale yi mokkal alquran comme nii, moom mooy dem couvrir leen. Bu ñu paree ñu wane ni xale yi doon teree alquran comme ni mu ko defee ci internat umul quran, ànd ceeg waa lajnatu shabab ka nekk ca bopp di Oustaz Cheikh Mbaye Seck. Moom la ñu bëgg def ci mbooleem daara yi xam ñoo wër biir Njàmbur, fépp fu ndong yi mokkal di alquran ñu couvrir leen, jàllale ko directement, waajur yëpp xam ni ndongo yi teree alquran, tàmbale ko Baqara ba minal jinnati wa naas. Muy ay seede yu xam te ne si day nekk ci chaîne bi ba ilaa yawmi yubaasuun. Képp ko bëgg a xam Ibrahima Ba nu mu mokkale woon alquran, boo demee ci DBT fekk fa. Boo bëggee Ibrahima Konaté nan la mokkale woon alquran, boo demee ci DBT fekk fa. Cheikh Konaté, Cheikh Tidiane Niang, boo bëggee xam nan la mokkale woon alquran, boo demee ci DBT fekk fa. Soxna Marème Fall bu demee ba ay sëtam ñëw dugg ci YouTube bi tàppe DBT, bu ñu demee da nga xam seen maam jooju nan la mokkale woon alquran. Bon, chaîne bi loolu lañu mooy jubluwaay yi, mooy diine ji ñu fexe ba ñoŋal ko ci façon communication ba nga xam te ne si lu nit di wërati rek dan la yomb ci suñu site bi di DBT. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla barke lépp. Xanaa rek dañuy daal di waajur yi kenn ku ci nekk ñu jox doomam première cadeau, ñu avant première nañ koy waxee, yaakaar naa ngom ci France avant première, ñu def suñu avant première ci ñoom ba bis ba ñu mën leen sargal. Mu war a bis ba nag dana jàll ci DBT le 8 incha Allah, day jàll direct te dootoo ko xam nu mu meloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen sunuy waajur, xamal leen seen njaboot gi alquraan. Yéen sunuy waajur, xamal leen seen njaboot gi alquraan. Ngalla jiital leen ci suñu xol alquraan ji nam xel. Ngalla jiital.
Réewu jullit yépp nee na li ñuy ragal ak li ñuy daw lépp yal na ko Yàlla sànni ci àll ba ci barke alquran. Ñu def ñaan gi fatiha ak salaatul fatiha.
Jullit mooy tax mu jub, xam boroomam, gëm yonentam, am yarak njub, gëm dëkkam.
DBT TV, télé bi tàqale dëgg ak neen.